Waaw, salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, salaamaaleykum, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Yeewu rek, xam nga, toog concentré wu tuuti, def yëfi sénégalais, mooy xool actualité lu war lépp bépp sénégalais, parce que dañuy commencé di jëflante ak ay nit yoo xamante ni ignorance biñ leen ignoré dafa yàgg, te fi mu toll nii dafa jot pour képp kuy sénégalais yor téléphone bu am caméra, fu ñu waxee rek, bu ñu paree nga taal sa caméra nga tontu, parce que Sénégal ñëpp a ko bokk. Déglu leen.
Yow tey nit Baara Ba, xam nga kan moo ko rey? Cheikh Diop, xam nga kan moo ko rey? François Mancabou, xam nga kan moo ko rey? Est-ce que ñooñu ñëpp xam nga leen? Ñooñu, est-ce que seen njaboot mérité wul ñoo xam seen doom kan moo leen rey? Yii lañu wax, maanaam yii dañ ko war a def procès public, Sénégal yëpp ñu seetaan, ñu xam ku ci nekk lan mooy sa responsabilité ci lii. Ñooñu seen njaboot ñoo acté pour baale wala bañ a baale. Bu ko defee nag, bu projet yëpp jeexee, ñu xam ne nag politique bu Sénégal dafa war a jëlaat beneen démarrage bu bees. Maanaam politique wër tax kenn di dee, politique wër tax nga toog yow am en tant que président de la République, seetaan nit neexu la nga ne kii bu mu fanaan këram na fanaan prison. Politique wër tax, politique wër tax nga def ay complot ci ay gor yoo xamante ni yow xamuloo leen lu bon. Loolu bu justice amoon rek, après lépp day mën a amaat. Mais tey li
Coro, Coro le marié, le troisième femme de Ousmane Sonko. Coro, Coro, yow waroo wax. Xam nga li tax waroo wax? Tu es député à l'Assemblée nationale. Benn ki ngay défendre di Ousmane Sonko, nga xamante ni ñooñu fi faatu, ay fenam moo leen rey, ay fenu Ousmane Sonko moo leen rey. Il est le président de l'Assemblée nationale, le faux président de l'Assemblée nationale. So Coro, yow yan sénégalais ngay waxal naan leen buñ leen atte woon, abrogé leen loi bi? Yéen du ngeen abrogé loi bi ba pare doo ko wax. Yow xamoo sax li ngay wax. Coro, l'homme marié de Ousmane Sonko, Coro, yow Coro Mbay, xawma Coro, parce que santoo Mbàkke. Yow santoo Mbàkke. Boo santoon Mbàkke ba sëñ Muntaxa yëkkatee ay kàddoom ne leen dem leen topp seen maam, ndax li nekk ci seen maam nekkul ci kenn, te ñii ngeen di topp duñ leen yóbbu fenn, bis boobu ngay summi sa mbubbu politique dem topp sa maam. Mais yow xamoo sa bopp. Nga defe ne nag, xam nga, sol mbubbum fen, ànd ak sa jëkkër jooju Ousmane Sonko, wër di fen, day tax sénégalais yi li ñu bëgg ñoom duñ ko wax. Déedéet Coro, booy boo nga noppalu. Bu ngeen fenee midi, midi une seconde, dinañ génn ne leen ay fenkat ngeen, yaag sa baay Ousmane Sonko. Te yow bokk nga ci ñi dàq fen ci Sénégal. Yow xam nga Assane Diouf a taxaw nii di wax ak yow, jàkkaarloog yow. Du xam nga, xam nga bu baax li ma bëgg a wax. Amérique ba Sénégal, ñun ay fen teguñu fi ñu nekk. Sama doom ji sax mi ngi naan fenkat nga. Dégg nga? Kon noppalul, noppalul. Sa baay Ousmane Sonko moo fen ba nit ñi dee, ngeen fen ba dugg Assemblée nationale. Ok, dellu leen Assemblée nationale, ngeen abrogé loi bi. Bu ko defee, xoolal, wax ji jeex. François Manka boog, Mademba Bawak, Matar Bawak, ku mënti doon, abrogé leen loi bi rek ngeen xool. Abrogé la te nga bàyyi sa fen yi. Yow Coro, yow laay waxal, bàyyi sa fen yi. Fii Sénégal la. Waaw, salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, salaamaaleykum, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Yeewu rek, xam nga, toog concentré wu tuuti, def yëfi sénégalais, mooy xool actualité lu war lépp bépp sénégalais, parce que dañuy commencé di jëflante ak ay nit yoo xamante ni ignorance biñ leen ignoré dafa yàgg, te fi mu toll nii dafa jot pour képp kuy sénégalais yor téléphone bu am caméra, fu ñu waxee rek, bu ñu paree nga taal sa caméra nga tontu, parce que Sénégal ñëpp a ko bokk. Déglu leen.
Yow tey nit Baara Ba, xam nga kan moo ko rey? Cheikh Diop, xam nga kan moo ko rey? François Mancabou, xam nga kan moo ko rey? Est-ce que ñooñu ñëpp xam nga leen?
Ñooñu, est-ce que seen njaboot mérité wul ñoo xam seen doom kat moo leen rey? Yii lañu wax, maanaam yii dañ ko war a def procès public, Sénégal yëpp ñëw seetaan, ñu xam ku ci nekk lan mooy sa responsabilité ci lii. Ñooñu seen njaboot ñoo opté pour baale wala bañ a baale. Bu ko defee rek, bu projet yëpp jeexee, ñu xam ne nag politique bu Sénégal dafa war a jëlaat beneen démarrage bu bees. Maanaam politique wër tax kenn di dee, politique wër tax nga toog yow am en tant que président de la République, seetaan nit neexu la nga ne kii bu mu fanaan këram na fanaan prison. Politique wër tax, politique wër tax di nga def ay complot ci ay gor yoo xamante ni yow xamuloo leen lu bon. Loolu bu justice amoon rek, après lépp day mën a amaat. Mais tey li.
Coro, Coro le marié, le troisième femme de Ousmane Sonko. Coro, Coro, yow waroo wax. Xam nga li tax waroo wax? Tu es député à l'Assemblée nationale. Benn ki ngay défendre di Ousmane Sonko, nga xamante ni ñooñu fi faatu, ay fenam moo leen rey, ay fenu Ousmane Sonko moo leen rey. Il est le président de l'Assemblée nationale, le faux président de l'Assemblée nationale. So Coro, yow yan sénégalais ngay waxal naan leen buñ leen atte woon abrogé leen loi bi? Yéen du ngeen abrogé loi bi ba pare doo ko wax. Yow xamoo sax li ngay wax. Coro, l'homme marié de Ousmane Sonko. Coro, yow Coro Mbay, xawma Coro, parce que santoo Mbàkke. Yow santoo Mbàkke. Boo santoon Mbàkke ba sëñ Muntaxa yëkkatee ay kàddoom ne leen dem leen topp seen maam, ndax li nekk ci seen maam nekkul ci kenn, te ñii ngeen di topp duñ leen yóbbu fenn. Bis boobu ngay summi sa mbubbu politique dem topp sa maam. Mais yow xamoo sa bopp. Nga defe ne nag xam nga sol mbubbum fen, ànd ak sa jëkkër jooju Ousmane Sonko, wër di fen, day tax sénégalais yi li ñu bëgg ñoom duñ ko wax. Déedéet Coro, booy boo nga noppalu. Bu ngeen fenee midi midi une seconde, dinañ génn ne leen ay fenkat ngeen, yaag sa baay Ousmane Sonko. Te yow bokk nga ci ñi dàq fen ci Sénégal. Yow xam nga Assane Diouf a taxaw nii di wax ak yow, jàkkaarloog yow. Du xam nga, xam nga bu baax li ma bëgg a wax. Amérique ba Sénégal, ñun ay fen teguñu fi ñu nekk. Sama doom ji sax mi ngi naan fenkat nga. Dégg nga? Kon noppalul, noppalul. Sa baay Ousmane Sonko moo fen ba nit ñi dee. Ngeen fen ba dugg Assemblée nationale. Ok, dellu leen Assemblée nationale, ngeen abrogé loi bi. Bu ko defee, xoolal wax ji jeex. François Manka boog, Mademba Bawak, Matar Bawak, ku mënti doon, abrogé leen loi bi rek ngeen xool. Abrogé la te nga bàyyi sa fen yi. Yow Coro, yow laay waxal, bàyyi sa fen yi. Fii Sénégal la,